Serigne Cheikh Bambali, ñu am mbégte bu baax a baax rek di feggoog yow bi lee jataay, nga doon doomu kilifa dikk nag daal di ñëw rek. Tey Serigne Cheikh, dañuy commencé waxtaan bi ak yi tolluwaayu réew mi, yëngu-yëngu yi tey, Ousmane Sonko, président Macky Sall. Tey réew mi fi mu toll, parce que ñu bari ñi ngi bëgg rek à chaque fois ay nit yu mel ni yéen ak côté yi ñuy féete, en tout cas ñuy génn di wax. Tey Ousmane Sonko, président Macky Sall, fi mu ne nii nit ñi ngi naan jaayante doole ji bari na, wax fii génn fii. Tey yow en tout cas yaa ngi suivre actualité, lan nga gis ak nan nga jàngate diggante kii di Ousmane Sonko ak kii di président Macky Sall ak yi nga xam ni Ousmane Sonko jamono ji mi ngi koy dund ci réewu Sénégal?
Jërëjëf Mouhamadou Lamine Bara, loolu damaa wax ne du tey laa ci njëkk a wax, du tey itam laa ci mujjee wax. Ndax di profité di nuyu mboolem koo xam ne yaa ngi tee kurus di liggéey tur Yàlla suñu borom. Ndax dama bokk ci ñi nga xam ne saa bu réew mi amee ab yëngu-yëngu rek, dañuy delluwaat ci tur Yàlla suñu borom, delluwaat ci alxuraan ci dellu ci sarax yi ngir réew mi mën a amaat jàmm. Kon loolu placé naa ci wax ci bu baax a baax a baax. Ma bëgg ñu xam ne sunu borom dafa am lu ñuy wax ilmu nujum, xam-xam boo xam ne xam-xamu biddiw la. Doomu aadama bu ci nekk da nga am biddiw, am rawxaan. Te itam nit ku ci nekk rek dafa am jamono booy toll, sa biddiw dafa am puissance boo xam ne nii kenn du la àttan ci àdduna. Waxuma la ci biir réew mi nga nekk, waaye ci àdduna, àdduna wala gan këpp, kenn du la àttan. Su ko defee léegi ma yàgg a wax ne président Ousmane Sonko, sunu borom moo ko yiir aar ko. Jamono jii mu toll, guddi yi mu toll, képp koo xam ne sunu borom da ngaa bëgg sunu borom musal la, lépp looy lijjanti nga mën caa réussir na nga ko bëggee, da ngay tee ci mbiram. Maanaam bul yëkkati safaan mukk jëmale ko ci kawam, ndax saa boo ko defee rek sa bakkan mi ngi ci xottu nen.
Moom Ousmane Sonko.
Moom président Ousmane Sonko. Su ko defee léegi su weesoo loolu nag, damaa wax ne digganteem ak président Macky Sall mi nga xam ne moo yilif réew mi, dafa toll ay guddi yoo xam ne ci seen ñaari biddiw nag laay waxee ci xam-xamu ilmu nujum. Day toll guddi yoo xam ne moom président Macky Sall lu mu bëgg ci moom rek ci Ousmane mën naa réussir, waaye guddi yi ñu toll amut lu muy bëgg ci moom mu réussir. Lu mu bëgg ci moom su ci duggee rek defet la ci am ak lu mu mën a doon.
Dafay échec.
Day échec ak lu mu mën a doon.
Dafa mel ni loolu parce que gis nañu en tout cas song yu mu ko song yu ci bare bare dafa mujjee reculer de.
Waaw, parce que xam nga lépp loo xam ne maa ngi koy wax dama koo seet ba gis ko. Ndax dama wax ne alxuraan dafa wax ne waatul buyuuta min abwaabihaa, mooy lépp looy def da ngay jaar ci bunt ba. Bi nga xamee ne seet naa ko ba gis ko, xam naa ne ci seen ñaari biddiw ak dayo bi mu toll ci jamono yi may wax ak yow, boo xoolee jamono yi ci ginnaaw, Mamadou Lamine, da ngay gis ne président Macky Sall jekk woon na lool ba lépp lu mu laal rek da ci am réussir. Donte réussir gi du doon total, mais day am réussir. Ndax xawoon na koo naj ba daanaka mu toog ab diggante déggoo moom Ousmane mu wax déggoo dara. Léegi nag ci guddi yi ñu toll, lépp lu mu daan def ci jamono yooyu na ci teye.
Na ci teye.
Na ci teye, parce que guddi yi mu toll lu mu ci dugg rek échec mën naa am ci moom, te bu boobaa du gën ci moom. Te itam maanaa seen ñaari biddiw yi ci benn weer rek la koy mën a jekk, muy weer wi ñu génn ci weeru wolof. Su ko defee léegi nag weer wii balaa dellu si déwén ci heure bi, damay ragal kenn ku ne la nga yilifoon du fekk nga yilifaat ko.
Ñoo ci ñoom ñaar.
Ci waaw, kenn maanaam ñi nga xam ne ñoo jug ngir fitnaal doomu aadama yi. Ngir fitnaal. Damay ragal balaa déwén ci heure bii. Xam nga ci la ñu mën a jekkuwaat.
Waaw.
Balaa déwén ci heure bii damay ragal nag ku nekk la nga yilifoon doo ko yilifaat.
Ah d'accord, maanaam ñi nga xam ne ñooy yore doole ji di nootaate.
Waaw kay.
Maanaam mën nañu balaa déwén bi mën nañu perte la nga xam ni moom la ñu yoroon. Dafa mel ni que parce que ñoom sax leen fi desee bareetul 6 mois déjà président Macky Sall du bokk ci
Damaa wax ne daal lépp loo xam ne ñu ngi koy jug di ko def lu xeetoog fitna, nga xam ne dañoo jàpp ne fitna la. Ñoom jàpp nañ ne mën nañoo lor doomu aadama bi, gàllankoor ko ba lim bëgg a def du ko def. Luñ ciy def rek nañ ci gaaw, parce que bu ñu génnee ci guddi yi ñu toll, damay ragal balaa déwén ci heure bee dellu si, kenn ku ne la nga yilifoon nga bañ ko yilifaat.
Nga bañ ko yilifaat.
Waaw, te it lépp lu ñuy def nañ ko xool bu baax a baax a baax, parce que échec mën naa am à tout moment. Li may wax nag ci xam-xam bu leer naññ laa ko teg.
D'accord, kon jàpp nga ni tey Ousmane Sonko fi mu ne nii, guddi ñu toll nii daal, songu ko am ci ndam xëy na mën na jafe loolu ci bu ñu ko tegee ci xam-xam muy xel mu nujum bi nga xam ni wax nga ko sànq. Mais tey Serigne Cheikh Bambali Mbacké, ñu fàttali leen ko, moom la ñu àndal, muy doomu Serigne Maam Anta Mbacké, nekk porte parole Daaru Salaam. Tey moom la ñu seqal jotaay bi. Mais Serigne Cheikh Bambali, tey Ousmane Sonko ak fi mu jaar ci politique, li mu daj, xam naa ni yaa ngi comme ni ma ko waxee, yaa ngi si actualité bi, gëm naa ni gisoo xëy na politicien bu ko, mais ñi mu àndaloon tey jii, ku ci mel ni ay Khalifa Sall, Barthélémy Dias, Abba Mbaye, ñooñu noonu tey nga xam ne commencé nañ ko wan ginnaaw itam, loolu noo ko gisee en fait?
Waaw, dafa am mbir moo xam ne Yàlla suñu borom moo koy aaral boppam, kiiraay li Yàllaa koy yor. Léegi nag su ko defee nit ki nga xam ne ku mel ne Ousmane dafa tënk projet, génn wan Sénégalais yi ne fii laa jëm, lii laa bëgg ci réew mi, bëgg naa su ma demee ba nekk ci bopp réew mi, réew mi soppiku bu baax, ñu changé système bi ci côté yépp.
Léegi nag su ko defee mbir moomu noonu, képp koo xam ne suñu borom dafa dogal yow bokkoo ci ñi nga xam ne li ngay wax dafa nekk ci sa xol, da nga koy wax nii rek ci sa làmmiñ pour nit ñi dégg ko, mën a am confiance ci yow. Mbir moomu saa bu demee ba war a sotti rek, yow suñu borom da lay sepp ci loolu teg la ne. Su ko defee loolu mën a continuer, ndax ñooñu tey bu ñu continuer woon di ànd ak moom, échec mën naa am ci affaire bi, nga xam ne réussir mën naa bañ a am ci li nga xam ne mooy projet ak li mu bëgg. Léegi nag dafa am nit ñoo xam ne ñoom ci seen bopp, ñu xam kook ñu ñàkk koo xam, dañuy gaafal mbir. Léegi il faut ñu seppi leen ci mbir moom pour loolu mën a dox. Ñoom fi mu ne nag ñoom maanaam li olof di wax wokkatu bu daje gestu. Waaw, yoon la woon ñu seppi leen ci, waaye ndeem ñoom seppi nañ ci seen bopp, kon loolu tawfeex la ci ñun ñi nga xam ne projet bi dañoo yitte.
Ci niñ ko kiiwee, mais ci loolu bala ñoo ñëw ci kii bi tey, Cheikh Bara Ndiaye bi nga xam ni def gis voilà moom xam-xamam ñu Sénégal yu bare bari naw nañ ko en tout cas ak ay analyse yu pertinente, tey mi ngi ci kaso bi, li ñu ko fa dugale ak moment yam fay dund jamono ji metti na lool.
Waaw, damay wax ne léeg-léeg nga jël nit tëj ko ci kaso te xamoo ne tëj googu nga ko tëj mooy taal ay mbiram. Beneen bi ci topp, tëj googu nga ko tëj noonu mën naa tax lu baree bari ci lim doon xeex réussir am ci.
Ah.
Waaw, léegi nag bu ñu jàpp ne tëj nañ sëñ Baaro rek gàllankoor nañ ko, xañ nañ ko njabootam ci saa yi, xañ nañ ko njabootam, waaye dafa am lu mu doon xeex loo xam ne ala kulli xaal day jaar foofu ngir loolu mën a réussir. Te sëñ Baara Ndiaye am na ndam bu baax a baax.
Am na ndam.
Am na ndam bu baax.
Te ñu tëj ko ci kaso bi ba
Ci kanam tuuti maa ngi lay li ma lay wax di nga ci teg sa bët.
Mais fi Su ma ngay sonn.
Am na ndam bu baax. Ndax loolu xam nga day doon loo xam ne bu sab gis soriwul munoo koo xam, ndax tey li may wax nii, ñi nga xam ne suñu borom day dogal ñuy dox ci xam-xam, di dox ci géeju asraar, xam nañ bu baax a baax li may wax. Xam nañ ne Cheikh Bara Ndiaye am na ndam ci guddi yi may wax ak yow.
Ah, man de sama gis.
Tey mën nañ koo làq jant bi nga xam ne xañ nañ ko ak njabootam, waaye li mu doon xeex day réussir insha allahu taala. Nañu doxal toxol, yaa ngi fi, maa ngi fi.
D'accord.
Li ma lay wax itam virgule du ci dañ insha allahu taala.
D'accord.
Ndax damaa wax ne ci mbirum ñaan ak lu mu mën a doon, suñu borom da koo dogal ba noppi. Léegi nag ñun ñu gëstu ko, xool ko ci ay jumtukaay yu am solo, suñu borom wan ñu ci leer nañ. Am nañ yaqin bu wér ne Cheikh Bara réussir na ci li mu doon xeex.
D'accord.
Yàlla nag suñu borom génn ci loolu mu nekk.
D'accord, loolu leer na, mais ci kaw loolu noonu nga wax ci xam-xam asraar ak yooyu, ci wàllu seet gi en tout cas ci la ñuy ñëw, ci anam gi nga koy defee ak naka nga koy baaxee doomu aadama yi.
Waaw, xam nga seet day doon mbir moo xam ne dañ koo woyofal, surtout Sénégal fii. Tey soo génnoon fenn ci réewi Afrique yi nii rek, da ngay xam ne seet woyofut. Fi mu ne ñi nga xam ne ay ñag lañ, ñag yi ñoo gën a gëm seet kuy gëm seet, ndax dañoo jàpp ne lépp lu ñuy dugg rek war nañ caa xam lu leer door caa dugg. Tey sëñ Baara, yow Yàlla mën naa dogal ngay jënd oto, mais soo ko seetluwul tey mën ngaa jënd oto bi yéeg ci di ko essayer, ndog dal la ci. Bari na tey nit mën naa tabax kër ba mu àgg, mu sanc ko, jàpp bis bi mu ci war a dugg, balaa bis baa egsi mu ñàkk ba kanam. Nit mën naa takk soxna, guddi gi ñu ko indil soxna si kàttanam dootul demee noonu. Loolu lépp ñàkk a seetlu ay mbir da koy waral. Léegi nag su ko defee, comme ni ma ko waxee léegi rek, mbir mooy dugg da ngay jaar ci bunt bi, ndax kenn du dugg ci néeg di jaar ci fenêtre bi. Su ko defee léegi seet suñu borom dafa dogal bari na luñ ci xam, ëpp na 20 façon ak ñett, waaye ñaar rek laa ëpp lu ma ciy jëfandikoo, muy listixaar. Su fekkee ne ki nga xam ne daf maa sori ak fu mu mën a nekk, moo xam ci biir réew mii la nekk waaye dafa nekk ci dëkk yu gox yu fettalikoo yu sori, su foto tenk loxo ndeyjooram bi yónnee ma ko, lu mu bëgg a xam ci dundam mën naa ko ko wax.
Bu ko fotoo rek.
Su foto tenk loxo ndeyjooram bi wax ma ko lu mu bëgg a xam ci
ak moom foofu jarul muy ñëw, fu mu mënti nekk.
Fu mu mën a ne ci àdduna, lu mu bëgg a xam ci moom mën naa ko wax. Su ma xamee date de naissance bi mu judd, danaa ko wax biddiwam ban heure lay génn ci asamaan si, ñaata temps la ciy def, ban heure la war a génn dem wuti dara, ban heure la war a toog, ban heure la kaaraangeem di dëgër këcc, nga xam ne ku ko song day échec. Yépp da koy xam ci nu mu gën a gaayo.